Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci benn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk, diine ji ñu bokk ak valeur yi. Muy ay jikko yu ñu donne ci suñuy maam, donne ko ci suñuy baay, mu agsi ci suñuy loxo, ñu wër koo donale ëllëg suñu ay doom ak suñuy sët. Kon kenn ku ci ne wëreel taxaw nag ci sàmm ko sa kemt lay kàttan. Nga xam ni dañoo nekk ci réewum jëfata, waxoon naa ko sama benn xarit bërki démb. Muy réew moo xam ne mii bés boo xayee suba gis nit ñi di jëf ay jëf yoo xam ne yi da ngay yaakaar ne sax ay doomu aadama nekkatuñ ci kaw suuf. Su ko defee da ngay soppaliku yow waxata, mooy dootoo noppi. Ndax nag dañoo tollatul nag ci jamono joo xam ne ji ay nit dañuy def lu leen neex rek, nit ñi noppi ci di bàyyi noonu, mu mel na loola lu jaadu la, lu ñu war a saxal la, lu war a mën a wéy la. Xam nga ku ci nekk sa biir néeg di def lu la neex kenn du la tudd. Ku toog ci sa biir kër di def lu la neex kenn du la tudd. Waaye li du lu war a mën a nekk nag mooy génn ci pénc mi di ci wane ay jikko yu safaanoo ak yi nga xam ne moom la ñu war a dund, dundal ko suñu njaboot, nit ñi noppi di la seetaan. Déedéet, kooku moom amul kenn ci àddina koo xam ne kii da nga am boobu màqaama. Li indi wax bi nag mooy dañu ma yónnee benn vidéo, ma gis ci benn góor mu kàllaf goo xam ne gii xam naa ne weesu na 60 at, 70 atam, yaakaar naa léegi mu mat. Mi ngi taxaw ci ginnaaw benn gune gu jigéen gu xeesal ba weex tàll. Nee ñu dañuy feeñal seen mbég ndax Kazu Rajab bi, te nee ñu sëñ Murtala Falilu moo leen ko sant. Moom xale bi ki nekk ci ginnaawam nee na ko yow yaay doomu sëñ Murtala Falilu. Kon doomu sëñ sëtub sëñ Fallu la, di sëtub Xaadimu Rasul. Ñoom ñaar feeñaluñu dara ci lu rafet, ndax ŋàkk-ŋàkk lañu àggalee seen mbég googu ñuy wax. Mbég nag bokkut ak ree. Loolu ñuy wax am mbég ségréwu bokkut ak xuuyu. Mooy da ngeen di feeñal loo xam ne lii rafetul ci feeñal. Ma delloo leen ca Xaadimu Rasul ca xoqal bukaaw, iksaaru xusnin la waxoon. Iksaaru xusnin mooy foo toll ngay am njàqare, am tiit, am naqar. Lan da ngay xalaat ëllëg dee dekki taxaw ci kanamu sa boroom mu laaj la jëf yi ak wax yi. Nga xam ni yaa ngi xalaat jamono bu nekk sa digganteeg sa boroom, li ci dox ci bàkkaar, li dox sa digganteeg mbindeef yi, te yow nga yenu ko te mu wóor la ne lii buñ la ko jéggalul du la wàcc. Waaye mu kàllaf mu am yooyu at ak jigéen joo xam ne ji jàpp ma ne am na kilifa, ndax ku am kilifa du def boobu façon. Ñoom ñaar ñu génn ci kii bi, xaw ma chenab lañ koy wax, di wax yooyu ba yàgg ngakk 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 daal di ree. Ah, bàyyiwu leen xel seen bàmmeel bii taxaw de ci seen kanam, ndax nag nit ñi di dee gënu leen leen. Te xam ngeen ne AVC bi mi ngi liggéey li mu mën, cardiaque bi di liggéey li mu mën, accident yi di def seen wàll, da leen a jomb yéen. Kon waroon ngeen a xalaat ne foofu ngeen taxaw di ree rek mënoon ngeen fa nekk nay, waaye seen xel xalaatul loolu. Bu fekkee ne da ngeen a am lépp ba mu doy, seen añ di mat, seen reer di mat, bu ngeen feebaree faju, waroon ngeen a bàyyi xel ne am na ñeneen ñoo xam ne ñii ñoom jotuñu ca. Def ngeen jëf ju ñaaw ju ànd ak ñàkk yar ak ñàkki teggin. Fii Sénégal la, lu fi waaye di ree rek gis nga fi loo lu jara jooy ci wet gi. Dëkk boobu ngeen di yeewoo, bés bu ne ngeen dégg jigéen wala góor gu fa ñàkk doomam ci réer wala ci anam yoo xam ne yi bu xëyee day jooy, bu yendoo day jooy, bu fanaanee di jooy. Kon waroon ngeen a may ñooñu cër, mayaale nag sénégalais yi cër. Ndax nag façon bii nga xam ni moom ngeen def moom, jàpp ma ne ci jigo yi nga xam ne moom lañ doon xaar ci yéen la. Ndax bu dee kenn ki jàpp nañ ne ab dongo la, ci daara la yaroo màgge ci, am na yeneen jikko yu ñu waroon a def ci moom yu dul jikkoy ñàkk fayda ak tuutal boppam. Gune gu tuuti di la dugal ci yu ñàkk fayda. Ki ci des rawatina, ndax nag baax fépp lañ ko war a séentu, fépp lañ ko war a yaakaar, ndax nag jullit warta raw moroomam ma ci gën a bëgg baax. Waaye dafa am ñoo xam ne ñi dañoo yaakaar ne rek bu ñu juddoo ci bërëb waruñoo def judd ci gileem nàmp ci mbaam. Ku ñu ne sëñ Tubaay sa maam, maam sëñ Fallooy sa maam, waroon ngaa am beneen comportement bu dul comportement yu indécent yooyu. Moom ku jigéen ki nee na Sénégal jëm kanam, du yéen ñaarey jëmale Sénégal kanam. Jëf ngeen lu ñaaw, lu rafetul, loo xam ne lii nag da leen a rëppeel. Bu leen yaakaar ne da leen a yëkkati de, déedéet. Nit ñi dofuñu, ñi ngi yeewu.
Ndax nag la sëñ Gelongal waxoon, nee na nit ñi bank nañ seen tànk yi nag, waaye seen xel yi bankuwul. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.